Jaa ngeen jëfati mbokk yi way ànd ak ñun dañu seetaan. Ñu amaat mbégte gu rëy ginnaaw ba ñu delloo sant suñu borom, julli ci sangu sang yi, gërëmati waajur yi, ñaanal kilifa diine yu aada yi, ñaanal mbokk bi nga xam ne jamono ji ñu ngi way di ànd ak ñun dañu seetaan boole ci dañu déglu. Mbokk yi, tey ñu daal di dellu ci waat ak yéen, indiwaat leneen loo xam ni njott nañ ne lu am solo la, fas yéene wane leen loo xam ni daanaka lu fi nekk la. Ëmpalew ñu bari ba nga xam ne yenn saa yi sax waxin wa ak déggin wi mën naa tiital nit ki ba njeexital ga sax da koy ragal, muy li nga xam ne mooy yëfu Maam Kumba Làmb Ndoy. Dañu judd fekk ko fi, mu am ay mbir yu bari yu ci lëndëm. Yenn saa yi nit sax mën naa dox ba ci biir laal ko te du xam li mu laal. Yenn saa yi nit ki bëgg ko di ko jëfandikoo, njeexital gi mënil ko jafe-jafe. Loolee nag la ñu bëgg tey ki wàllu woowu ñu waxtaan ci ak kenn koo xam ne ku ñu miin la ci wàll wi, muy Papa Laye Ndiaye. Doon it jëmm joo xam ni ci wàll wi fësal na ci boppam, xamee nañ ko ci, dem na ci fu ne, te saa su ne solo bi mooy nan lay def ba askan wi xàmmee yëf yi ba suñ ko soxlaa ñu mën ko jëfandikoo. Ci kaddu gi ngeen ànd ceeg ki nga xam ne moo di Abdoulaye Ndiaye, ci caméra bi ngeen fas yéene ci woy ànd ak Bamba. Ñu bàyyi leen nag ak Pape ngir mu gën ñu fësal, wanal ñu ba buñ ca noppee ku nekk si ñun xam yoon wi ngay jaar ba mën ko jëriñu. Jaa ngeen jëf.